Saa su ne ñu jàkkaarloog yéen, tey nag dañu am contentement bu baax dem jàkkaarloog ko xam koo xamante ni kenn dootu leen ko présenté, Ajaratu Aïda Saliou mu sell bi. Luñ def lu nuyu ko, bàyyi ko mu nuyu internet yi. Mais moom nag tey dafa fas kanam te moom loolu jaaxal, mais nuyul internet yi ba pare, après nga continuer sa fas kanam tamit.
Salaamaaleykum àdduna wërngël képp, maa ngi ziar ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay, di ñaan màggaluk jàmm ak salaam. Safar gi yàlla nanu yàlla may kàttan ñu di ko fekkee déwén ba di ko tal ba di ko wax ci barke yonent bi alaatu wassalaam. Ñaanal Sénégalais yëpp, àdduna yëpp, diaspora international, moom maay mama international, mama national. Maa ngi ziar ñëpp, di jox seen wàccuwaay, waaye di nuyu sama xarit soxna Aïda Saliou, di ko wax ah màggal gi ñëw na. Moom ku ko gis tey xam ne ma ngay laxasaayu, ma ngay wàccaayu, ndax dafa bëgg màggal, gëm màggal buy pas-pasam. Ñu ngi leen di ñaanal ngeen fekke ko jàmm.
Mais tey lu waral nga fas sa kanam?
Non, fasuma sama kanam. Xam nga ñun bu safar gi jëb dëgg ma leen nii tey di ñetti fanu safar, xaw ma ñeenti fan, ñun dañuy xaw a am ak dayoo daal. Dañuy sagu, dañuy tiitaru, dañuy am façon, dañuy am façon mbégte la. Waaw, mbégte bànneex day nuroog ay caractère, bànneex day nuroog tiitaru, bànneex day nuroog manière, bànneex day nuroog façon. Yow yaay xool noo ko bëgg a jële, yow miy xool nga xam soxna Aïda Saliou murit la, période am la toll ah.
Moo tax nga kii quoi, deret ji moo tàng.
Ah, boo xoolee Boo xoolee sama mbellite ni ma bellee war a xam ne màggal Ma bellal, dama belli belli màggal.
nga yëngu. dëgg nii leer. Mais nan ngay dundee safar?
Waaw, comme niñ ko daan dundee rek, mooy ñun ay murit lañu, sëñ Touba lañ gëm, sëñ Touba lañ bëgg, moom lañu yàlla booleel. Man may taalibe sëriñ Saaliw, li ne ci man ba saf ñëpp, sëñ bee ko def ci man. Waaw, may taalibe sëriñ Touba bu wér nag, ba xam ne sama bëgg ci sëriñ Touba, bu màggal joteeg bu màggal jotut ak bu màggal dee waaj ak bu màggal waajur yëpp, soxna Aïda menn mi la rek, mooy taalibe sëñ Bamba bi. Taalibe sëñ Bamba ci qualité, taalibe sëñ Bamba ci façon, taalibe sëñ Bamba ci lépp, waaw.
Macha Allah. Yaa ngi waaj màggal gi, kañ ngay dem? Ah, da nga daan teel.
Man fi mu ne boo dee xool sama jëmm jee fi ne, waaye sama xol baa nga Touba Mbàkke. Jëmm ji rek lañ leen fi tegal, waaye loo xam ne bokk na ci man rek, muy ferñeent ak yuur geeg xol beeg deret jeeg yëpp, ma nga posté wu Touba, installé wu na Touba Mbàkke, mais jëmm ji rek a fi ne.
Ren da ngay mayewaat ay kaar comme ni nga ko daan def?
Waaye soxna Aïda lépp lu mu defoon daaw bëgg naa def ren double.
Yàlla yombal.
Waaw, yàlla nañ fi yàlla fekke rek.
Nan nga gisee yi ñu Baay Faal yi ñu tere yëpp nag biir Touba, nan nga ko gisee?
Ah, dëgg.
Dina yomb ak màggal gi tamit?
Waaw, xam nga sëñ Bamba moom, bañ ne sëñ Bamba rek Baay Faal la. Sëñ Bamba Baay Faal, Baay Faal ndigal, ndigal jëfe, amul benn commentaire, amul benn wax. Lépp lu leen sëñ bi jox ndigal nan ci ne, man ànd naa ci yéen, ànd naa ci noo leen ko bëggee. Te ku may indi Touba yi dinaa la wax nii la ko sëñ bi bëggee, nii la ko Baay Faal yi bëggee. Liggéey bi seen nit ku ne nag doo ko gën a xam liggéeyam ak bëgg-bëggam. Nit da nga koy bàyyi ak liggéeyam, bàyyi kook la ñu ko sant, mu ne ca la mu ca nekk. Yow mi nga xam ne nag yaay aji dem ci, yaay xool santaane bañ fa teg ak la fa sëñ bi teg, ndax mën nga ko wala mënoo ko rek. Te xam naa dañ koy mën nag. Waaw, taalibe dëgg yi dañ koy mën.
Mais est-ce que dina yomb, soxna Aïda? Parce que màggal, ku ne xam na ne sant ku ne màggal gi Serigne Touba moo tax ñuy wax, ah, Cheikhul Khadim moo tax ñuy dem.
Waaye noonu la.
Dégg.
Màggal lañ dëgg man, bàyyi boisson bi, bàyyi noonu.
Lépp ci ji. Mais est-ce que dina yomb? Parce que am na ñoo xamante ne nii, comme ni ñu koy waxee, ñiy gàmm ak ñiy raas dem bokkuñu. Am na ñoo xamante ne tam comme yow ku la xool xam na ni liggéey Serigne Touba moo la yóbbu Touba, mais am na ñoo xamante ne dañu dem Touba juste pour defante. Est-ce que dina yomb tamit, soxna Aïda? Baye Fall ni ñu ko bëgg, est-ce que dina yomb?
Waaw, xam nga man nag loolu moom wóoruma ñiy defante, ndax man catégorie bi ma jëm liggéey baa fa am. Defante daa am Touba, xaw ma.
Def première étape, première.
Man damay def six attaques. Man damay def six attaques. Man six attaques laay def. Damay sañse di summeeku, di solu, di bernde, di summeeku, di soppi, soppi togg, soppi doxalin, soppi lépp laay soppi. Sama garde doxin sax dama koy soppi. Màggal bu ñëwee sama léppay soppi, sama lépp.
Mais affaire dafa doy waar de, li ñu tere yëpp tamit soxna na metti de.
Dara mettiwu ci nag.
Yëpp dafa bëri.
Oyof, barke sëñ Bamba, lépp oyof. Sëñ Bamba lu mu digle rek looloo gën. Waaw,
Àggale kon ci màggal gi bu baax ñu.
Bëggee rek la ñuy defee ni sëñ Bamba di bëggee rek ñu lan koy defee, waaw.
Tey man jaaxal na ma tey.
Màggal gi la, safar lañ ne, weeru safar lañ ne. Loo gis mana safar gi lañ ne, bu la dara jaaxal ci man loo
Beneen solo ay daaw defoon nga ma ko.
Loo gis man la, safar gi lañ ne.
Macha Allah. Ok, ñu wax nag ci li nga xamante ne ni moo fi jot a jàll, muy xewu weekend bi. Soxna Aida, gis nañ la ci xew bi, sa rouge. Soxna Aida, sa rouge la.
Sañse def lu ma miin, lu ma xam mooy sañse. Ba mu woowee ci lii damay def ci lii, mais ba ma woowee ci leneen damay def ci loolu. Mënee naa nu ne lépp nag ci lu baax rek.
Macha Allah. Mais nan nga gisee xew mi?
Neex. Xew mi neex na. Xew nañ ko xewu juddu, xew nañ ko xewu nawle, xew nañ ko xewu jom, xew nañ ko xewu fulla. Ñaari xale yi bëggante na, ñaari xale yi ay garmee leen jur, ay naana leen jur, ñaari naanaan bokk nañ may seen ñaari doom. Yàlla na sëy bi barkeel.
Mais après xew bi gis nañ coow li dafa bari. Maman Aida, nan nga gisee coow li? Gis nañ Om Zozo génn, wax ji bëri, ku nekk di wax. Lan yan jàngat nga am ci loolu?
Kuy coow dëj di nga bàyyi céet. Réew mi lépp la ñuy coow, waaye ñiy wax nañu xëy di wax rek, ñiy jëf di xëy di jëf, ñiy def di def li ñuy def, ñiy wax nag di wax rek. Waaw, mun ta ñàkk. Ñiy wax te wax rek la ñuy def, ñu wax, ñiy jëf jëf nañ, ñiy def def nañ. Waaw, munul ñàkk. Dëj si sax dañuy wax ci dëj. Fii dañoo bàyyeeti dara, dañuy wax ci maladie, di wax ci ni ñuy dee, di wax ci ñiy dund, di wax ci liir bi, di wax ci ku màgg, di wax ci kuy raam, di wax ci kuy dox. Réew mi danoo ba wax ñu nag waxay ànd ba kër nuy sàngoo suuf. Ñiy jëf na ñuy jëf, ñiy def di def, ñiy wax di wax.
Mais nan nga gisee Om Zozo li mu wax tamit Awa Baba Thiam? Parce que ku ne xam na ni yow am na noo mel ci Awa Baba, am na noo mel ci jaaga, waxaalew ma waali, macha Allah. Nan nga gisee ci wax yi nga xamante ne wax baat yu ñaaw yi nga xam ne yi mu teg ci Awa Baba Thiam?
Waaw, gor gor mënut a ñàkk baat yu ñaaw. Xam nga gor gu baax, ki bon du bëgg ku baax ba mukk. Boo xasee ba bon, yàqu ba yàqu, sa xol yàqu, sa àdduna yàqu, sa lépp yàqu, ku ñëw rek da nga koy dendaleeg sa bopp. Waaye Awa moom fexe na ba xew, fexe na ba maye doomam, yar na ko, taamu nan ko, bëgg nañ ko, takk ji nañ ko. Waaw, où est le problème? Bëgg naa Awa Baaba, man dama ko gën a bëgg. Ah waaw, loolu ba lal.
Coow li ñu naan wax naan daa am ak ay buggaan doom ak yooyu, looloo tax moom mi ñëwul ak yooyu yëpp wax nañ.
Waaw, waaye rakku moom mi moo dem takk doomu Awa Baaba fa la force, def nañ ko, am na, jeex na, c'est un point. Te moom yi raqam du def lu mu yëgul, tàggu na ko, mu yebal ko, mu dem takk ko. Mooy taawu kër ga, taaway yaay. Bu ko moom mi bëggul woon du am. Moomee ko dox, moo ko wax, moo ko bëgg, moo ko taamu, ñu takk ko, jeex na. Waaw, léegi la Bugaan am ak nit doom, waaye am na ñoo xam du ñu am ak kenn doom, du ñu am lu ñu maye, du ñu am lu bëggante.
Déggu ma, déggu ma.
Waaw, mani xam nga ñi ngi naan doomu Bugaan ak doomu lii, mais c'est normal. Fii ku ne am nga ak doom ku la neex. Waaw, léegi am na ñoo xam ne nag amuñu doom, du te du nu mayee kenn, ndax du nu am lu nu mayee, du ñu am bu jigéen, du ñu am bu góor. Léegi luy Sama yoon nekku ci man, sama yoon nekku ci.
Loolu doy na waar.
Li ma bëgg a wax mooy daal fexe nañu ba bëggante na, fexe nañu ba takkante, fexe nañu ba bëggante. Ñaari nawle daje nañ, ñaar ñu am gor daje nañu, ñaar ñu mën a séq bokk nañu, xew nañu xew mi, céetal nañ ko, maye nañ leen. Yàlla sëy bi barkeel. Ku dem ngénte, Yàlla nga dem céet. Te ñun bëgg nañ te apprécier nañ. Te man maa ngi wax Awa Baabe, apprécier, bravo, kontaan naa ci yow. Waaw, boo fa amee sax leneen lu des, soo ma ko mënee may, nga may ma ko, may indi sama kër. Naw naa la, bëgg naa la. Doom day jege ndeyam, ki nga ko séqal daa jege ay doomam, bëgg ay doomam. Toog sama mag ji ajaratu jaaga, yaay Wally Ballago Seck, ku mu xool sa doom ba takk ji ko rek, am na lu mu xool ci yow. Joma nga fa, fullaa nga fa, ndax ñàkkul fayda. Te doomam yi lu mu am ci àdduna ñooy ngalamam, ñooy urusam, ñooy jamaam. Yàlla na dund ak njabootam gi, Yàlla bu ñu ko séddalee dara ginnaawam. Ki ne jaaga, Yàlla bu ñu ko séddalee dara ginnaawam. Ku fekkee ngénte, Yàlla nga fekkee ceet. Yàlla na sëy bi mel ni lem ci barke yonent bi alaatu wassalaam. Maa ngi la koy ñaanal ci barke yonent bi. Jaaga dépassé na ay kàddoo ki wax, moo mag loolu. Kooku moo sàlloo pot. Awa Baaba nit ku nitu maanaa la, nit ku baax la. Boo xoolee Awa Baaba ak na muy waxee ak na muy doxee, nga xam ne kii naanaan la. Lan mooy coow li? Nañu ba coow li te lekk ci ceeb beeg diwlin ji, te bay yàq nit ñi, ñiy yàq nit ñi. Xasit du xaste. Point.
Point, da nga koo point noonu.
Waaye naa ko yàgg na.
Mais tamit Mor Thiam, Mor Thiam tamit coow li bari woon na ci côté.
Mor Thiam ku mën a way waay, ku ma faa, ku mën a indi añ, ku mën a jokkalante. Bëgg naa ko torop, daf mën a wax lu baax. Man ku mën a wax lu baax rek, mën a wane lu baax rek, man bëgg naa la. Man lu baax laay nawee nit, waaye du ma nawee nit ci wax lu bon. Fii ku ne am nga démb, ku ne am nga tey. Bàyyi leen bu nit ñi di màgg, di suuxat, di jëmbat, doo leen wax kenn dara. Bu nit tekkee def lu ne fàng, lu bët neex a xool, lu neex a roy, làmmiñ ñëpp génn ñuy génne sa lu bon. Moo tey, moo tey, ku nekk a ngeeg sa lu yées, lu bon, lu xasaw xunuta waxoo ko, moo tey. Awa Baaba yaa tey, lu la neex defal, yaa tey. Am nga doom ju baax, am nga doom ju yaru, am nga doom ju dal. Yal na la Yàlla lafal cat, lafal cat sa doom. Ki ne jaaga sama mag ji, yal na la Yàlla lafal cat. Seen ñaari jàkkaarloo yi Yàlla bu mu dakk, Yàlla ngeen di jàkkaarloo ci lu baax. Li nga dese ci njaboot Yàlla na ci Yàlla teg loxo. Ki ne jaaga li mu dese ci njaboot Yàlla na ci Yàlla teg loxo. Yàlla aar njabootam, sàmm leen. Sama doom ji Wally Ballago Seck, sarak yi Yàlla nga leen mat bàyyi ba faw. Waaw waaw, léegi luy problème
La ma tax gisuñu la Radisson?
Radisson sama robe bi laa ñëw ba pare sol ko rek, fermeture ba teppeeku, moo ma cata ma dugg.
Robe droite la woon.
Ma ko directeur rek daw waay la xay la ay Radisson. Maa ngi doon ñëw sama robe ba fermeture ba ma catul. Ñëw naa ko ba mu ni robe bu Adja naroon na ñëw rek toog di rek. Ay waay jëla lii.
Jàkkaarloog sa doom muy way.
Cat la.
Est-ce que du rouge bi nga def ci suba gi?
Maa garaaw nag. Dama bët sëñ sa ay sun xew mi yee neex waay. Ay waay xew mi yee neex, macha Allah, Yàlla bu ci cat topp. Ay waay Yàlla na cat tëri. Waa lay laajaat?
Instant nag maa jaaxal de tey.
Bëgg a nelaw, dañu sonn. Sunu xew mi dafa neex lool waaye dama bëgg a tëddi.
Ba tey dégg naa yéen a ngi xew.
Waaye ñu ngi xew, ñu ngi xew ci xol yi, di xew ci jikko yi, ñu ngi nii de. Ah waaw. Xew année 2023 moom validé, mariage validé ak les Faramareen, les Thiam Babel.
Maa seetlu woon ni année 2023 bi coow li dafa bari trop ci sa côté doom ji tamit.
Waaw, macha Allah, ñoo waral coow li, mais lépp jàmm la. Yàlla na jàmm jooju sax. Waaw, ki ñëw Yàlla na mel ni sama goro bi soxnaay dara, ci sedd gi, ci dal gi, ci yaru gi, ci mbaax gi, ci ràññee gi, ci xàmme gi. Ñun loolu la ñuy ñaan, waaye ñaanatu ay wax ak ay détail ak ay yu salte yu tilim. Bu nu kenn nettali, laajuñu kenn.
Tey moom kaa nga ma def. Tey moom man dama gis beneen soxna Aida. Beneen soxna Aida laa gis ni jàkkaarloo.
Ci man nag loo gis rek jàppal ni man. Màggee gee dëgg man. Waaw waaw.
Jikko yi changé.
Qualité yi.
Sañse yi changé.
Waaye mbaax gi ak def lu baax ak déglu lu baax, xam lu baax, di déglu lu baax, di dox ci lu baax, di bëgg lu gore, di bëgg lu rafet, man ci laay nekk ba karamay faatu.
Macha Allah.
Bëgguma lu ñaaw. Bëgguma ku yàq gor. Ku ne am nga loo xam ne buñ la ko taaju, looy nit ci jàmbur ba di ko wax, xool ko ci sa askan, xool ko ci say mbokk, lu ko gën a tilim, gën koo taq, gën koo salte, ma nga fa ta waxoo ko. Nañ waxante dëgg. Waaw kay. Awa Baaba munoon naa jur ci doomu lomotif yi te juru ci. Ma ne doom yi di lomotif munoon na cee bokk te amu ci. Jaaga amul ci doom yi lomotif. Kon ñoom ñaar mën nañoo daje. Njagam ñi bon sax ngi bëggante. Kon dañu ba seen wax yu bon yi te bañ wax ju ñaaw ji. Kenn laaju leen. Ah! Nit ñi dañoo dépassé fu ñuy dégloo lu bon quoi. Ñu ngi ci dëgmal suñu nopp yi ci lu baax. Où est le problème?
Mais à chaque fois dañuy gis tamit sa doom Wally Seck dafay faral di def lu baax ci la dëkk, comme ni ñu koy waxee saa su ne. Mais dañuy seetlu ne bu defee lu baax, après nit ñi dañ koy critiquer neneen. Comme gis nañ récemment may na oto ki nga xamante ne nii mooy Ndeye Ndiaye Banaya ak yeneen baax baax yu muy def. Mais am na ku génn, dama la koy wax, dinaa ko laaj ndax maa ngi
Yooyu moom aw ma ci, aw ma Li ma mën a am débat mooy Wally Seck ku koy xaar ci may oto, wala nga koy xaar ci mayu moto, wala nga koy xaar ci maye saret wala fas wala welo, na nga jàpp ne avion sax dina ko maye.
Mais non, non.
Air France wala Air Amérique.
Mais ah, gis nañ, mais gis nañ ko génn ne Wally Seck Samba.
Waa réew mi njagam ñi tam, yow mi amul ku la yàq nga yaakaar. Xool ko foofu sa bopp rek. Voilà. Fi mu ne amul kuñ dul yàq. Mais moom nañ koy yàq muy liggéey te jëm kanam. Ndax may mooy mënuñu wax suba ba réew mi jeex, xëy di joxe information ba guddi te duñ ko boole ci information yi. Ndax moo baaxee ci réew mi, juddoo ci réew mi, màggee ci réew mi, baaxee ci réew mi, faawu nu wax ko. Am ndey ju baax, am baay bu baax. Lan mooy fayete ci Wally? Ay torche yi day tàkk, lamp yi tàkk, briquet yi tàkk, sondel yi tàkk, léppay tàkk. Voilà. Toll. Voilà. Très bien ça. Yegg nga ca.
Tàggatoo.
Nan nga gisee nawet?
Nawetu jàmm ak salaam, ñu ngi koy ñaan Yàlla sunu borom. Mi ngi taw, Yàlla na jëm kanam. Mi ngi taw, Yàlla na jëm kanam, Yàlla na jëm kanam. Mu nekk nawetu jàmm ak salaam. Ñi ñëmbat gi meññi, ñu am dugub, am ñebbe, am gerte. Te dina am nag, ndax boo xoolee 2023 am na yu neex yu ci ama, yu neex yi, yu neex yi Yàlla na jur ay neex neex, ñu màggal ca ay yeneen i neex neex ci barke yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah. Ñu jëm nag ci màggal, àgg nañ ba pare sax, lan ngay wax chauffeur yi tamit?
Ñu daw ndànk, yërëm client yi, wàññi paas yi, ñu màggal ci jàmm, ñëpp nag dimbali ñuy màggali. Waaw, te mu mucc ayib, ñu màggal ci jàmm, mu jeex ci jàmm. Yàlla yàggal fi sunu sëriñ bi di sëriñ Mountakha ak njaboot gépp, Yàlla def leen ñu dëgër këcc nag, ànd ak seeni sagoog seen tal-tal, ñu màggal ci jàmm, mucc ayib ci jàmm. Yàlla bu sox sox am, Yàlla bu sog am, Yàlla bu sox am, Yàlla bu cox soog am ci daraja yonent bi. Te poos yi Yàlla def ci dara. Ku bëgg am nag am nag, ku bëgg am gëléem am gëléem, ku bëgg am xar am xar. Lañ daan def Yàlla yokk ko ci kàttanu Yàlla ak doole yonent bi. Waaw, waaye di ñaanal nag sama doom ji nekk ci domaine u Géejawaay gi, Caam la yaakaar naa. Yaakaar naa ci domaine golf bii la nekk. Xale bu baax a ngi noonu, xale bu gën a ngi noonu.
Dangaa bëgg ku baax.
Mi ngi nii ci domaine bi, sama doom nag di fa liggéey. Mu bëgg sama doom, jàpp sama doom, sama rakk. Nga xam ne ba ñuy ànd tuut la, petit la ba grand. Mu rafet, mu téye ko, di ko ñaanal jàmm, ndax kooku ku ko bëgg ma bëgg la. Baa xam nga leen, Pape Thiam bu doon politique, 2000 femmes yeeg 15 000 femmes yëpp laa koy jox.
Kon dangaa bàyyi Macky. Joxatoo ko, joxatoo ko Macky.
Dama ne Pape, kii gone gii ci domaine bi, directeur bi gore baax, su doon day politique, ma yëkkati lu ma am ci mbooloo jox ko ñëpp ñu ànd ak moom, ndax bëgg gi ma ko bëgg, ndax dafa bëgg sama rak. Xaw ma ko nag, mais sama rakk fa nekk, mu bëgg ko, téye ko, ma bëgg ko, ma ni téye ko. Yàlla na say directeur di yokk ca kaw, ngay col ñoli ca kaw, ni ñol ñoli rek di dem te bul taxaw. Koo àndal Yàlla na ko Yàlla may ndam, koo bëgg Yàlla na ko Yàlla may ndam, koo taxaw Yàlla na ko Yàlla may ndam ci darajay Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw.
Mais chauffeur yi ren waxoo leen sarax de.
Na ñëpp daw ndànk, nañu daw ndànk te génne juróom-ñaari guro yu weex, juróom-ñaari guro yu xonq, juróom-ñaari sase ndox. Kuy dem Touba na nga wut juróom-ñaari sase ndox, juróom-ñaari mbuusu soow. Kuy sëfoor saraxel juróom-ñaari guro yu xonq, juróom-ñaari guro yu weex. Ngir Yàlla war a suuli ngeen def ndànk, ngir Yàlla ak yonente bi, def leen ndànk. Sama doom mooy na Màggal la jëm te moom la ñu am, mooy sunu tiitar, mooy sunu lépp.
Ndax màggal lañ jëm.
Dal waay, safar gi la. Gis nga màggal gi bu dëgmalee nii, ngay belli de rafet ba nga xëy da leen puudaru, da leen rosaaw, waaw, da leen def farage, da leen sa rouge mbaa bala, waaw, da leen def lu leen neex. Jàmm ak jàmm, mucc ak mucc la ci barke yenent bi. Waaw, baax na.
Ok, chers internautes.
Soble yi.
Soble bi daa yokk.
Soble bi wàññi soble si état bi wàññi leen soble seeg poobar bi.
Soble bi loo ci
Soble pombiteer na wàññeeku ndax dañuy màggal yi. Bu leen fàtte nag bii.
Màggal ak soble.
Waaw, bii si Amadou Ba yaa ma gën a jege de, maa ngi lay woo nag ci màggal gi, sponsor Moustapha Diop sama doom ji, maa ngi lay woo ci màggal gi. Waa état bi yéen laay woo, waa gouvernement bi.
Amadou Sall.
Macky Sall, Amadou Sall yëg na ma bu yàgg, bu may dégg di ma woo. Xale boobu jikkoy baayam la yor, patt gee bari waaye mbaax gee yokk. Maa ngi leen di woo yéen ñëpp, waa APR, ma leen bëggee yéen, sama xol bi moo leen bëgg yéen waa APR, xaw ma lan la nag.
Waa Pastef.
Man yéen dama leen a bëgg, ñëpp laa bëgg. APR man bëgg naa leen trop, je t'aime waa APR.
Waa Pastef de.
Non, bañu ma leen a woo, waaye dafa tas. Boo tasee doo xam looy woote di.
Ok, chers internautes, amis fidèles d'Inform, voilà, loolu lañ leen indiloon tey, ñu àndoon ci ak Soxna Aida. Tey yéen a ko gisal seen bopp. Tey nag moom ay feyam la indi, nee na dafa nekk si 18 safar ah.
Màggal gën a jub sa di ngeen gis du gën a garaaw. Waaw, màggal gën a jub si.
Du ma ñëw toog ci buntu.
Moo lu garaaw ngay gis.
Par jour.
Chaque safar ak lu bees. Man le 20, le 18 ba jour bi ñu naan acca lañ dem màggal, man damay safar bis bu ne. Barke Sëriñ Saliou, man li ma am yëpp sëñ bee ma ko jox, kon lu ma amaat sëñ bi laa koy delloo. Sama ruu gi, sama bakkan bi, lépp sëriñ bee ko moom. Man sëriñ bi rek laa bëgg.
Màggaluk sëñ Bamba gi rek laa am. Ku ma ci ànd ak man, ànd ak man ba faw. Ku ma ci bëgg, bëgg nga ma ba faw. Màggalu sëñ Bamba gi rek laa am. Mooy sama tiitar, mooy sama anniversaire, mooy sama date, mooy sama cérémonie. Ay waay, màggal gi waay.
Ok, chers internautes fidèles, voilà. Allez, merci beaucoup, ba beneen yoon incha Allah.